Na butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Encore une fois, Yaxya, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg rek.
Tega sa baaram foofu.
Allez-y kon.
Tega sa baaram foofu.
Mën naa
Ay grand Assane.
Waaw.
Sortie bi ak ni ko nit ñi jàngate.
En fait, pour man, dama si am mbégte avant lenn mbégte gis man dama jàpp ne ay Yaxya Diop Yékini, Yékini la, Balla Gaye 2, Modou Lo. Dama jàpp ne ñooñu, ñu bëgg ko ñu bañ ko si, d'après man nag, ce sont les GOAT de notre sport, ak Tyson, Mohamed Ndao Tyson, Moustapha Guèye. Ñooñu li ñuy wax les GOAT nag mooy les plus grands de tous les temps. Mooy woy GOAT mooy waaw, boo jëlee làmb ji ñëpp ñoom seen tur day ñëw. Ndax liñ si def la. Làmb nag, Babacar wax na ko, docteur wax na ko. Babacar nee na day am avant ngay doon champion, nit ñi di la xam. Ngay liggéey pour doon champion. Mu am pendant, war a am après. Pourquoi sortie bu Yaxya Diop Yékini créé pour man waxtaan, discussion, débat? C'est parce que nit ki moo toll noonu. Nit ki làmb da koo defal li mu doon tey. Ba bu tax nag télé bu bees dem seeti ko. Parce que Yaxya Diop Yékini du diine moo tax télé seeti ko. Du football moo tax télé seeti ko. Du politique. Làmb moo tax Yaxya Diop boo ko taalee nit ñi mobiliser caméra, mobiliser yëpp dem seeti ko. Donc nag àdduna lépp loo mënti def, nit ñi bu ñu xëree si yow dañuy xaar li ngay def, boo si def, boo ko defee avant, def ko pendant, dañuy xaar après. Mu am lu ñuy woowee transmission. Surtout nag loolu dañ koy xaar si GOAT yi, dañ koy xaar si légende yi. Tey football dafa neex, ñu ne ah, Messi de bàyyi na football, ñu ne bàyyi na football, waa football nag tourné di gis Messi, ñu ne ah, Messi de lii de wax dëgg la bàyyi na, mais mooy coach tey Argentine. Mooy Messi li ko Yàlla may, talent bu ko may, carrière bu mu am, am na ñu ngi koy transmettre ba ñu mën a amaat yeneen Messi. Dafa neex tey daf ñu lii Yaxya Diop def nii, ñu tax nit ñi di wax muy xaw a sax frustré ñenn ñi, ay ñoom Babacar di ko jëlal lii, c'est parce que bu ko Sadio Mané defoon. Waaw, non, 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 sax waxtaan la.
mais Non, mais c'est normal sax, c'est normal.
Te man daal len laa assumé. Dogguma la, nga baal ma, lenn dama koy assumé, maa ngi jégalu. Man ku ma jàpp ma jàpp la, grand Assane. Te man ki may wër mooy ki ma gën jikko laay wër. Te boo ko gisee ci yow ba jàpp la, nit dootuma tàqale yow sa
Yaxya moom jikko Yaxya dégg maa la, c'est une référence Au delà sax.
sama diggante ak moom. Waaw.
Nit ni mu war a dundee, Yaxya Diop c'est une référence. Mais ñun si sport làmb mooy lay taxaw, man si làmb bi laa yem.
Bien sûr, allez-y.
Yaxya Diop si làmb tey, lu Yaxya Diop def, man ñaanuma Yàlla Sadio Mané def ko. Buñ waxante dëgg kat, ba Sadio Mané tey dama bu demee ba ba. Ba bàyyi. Tey neex na ma ñu ne Sadio de wax dëgg Yàlla.
Mu ngi ci équipe bi.
Équipe bi, équipe nationale Sénégal rek dem, Sadio génn na wax ak joueur yi. Équipe nationale day dem uti leen, Sadio de ñëw na teg lii. Ñun Yaxya Diop loolu la ñuy xaar si moom. Parce que dafa am ku may wax nii, gis nga bi ñuy dugg si làmb, am na ku may yedd yedd goo xam ne dafa toog, dama jékki-jékki nag man damay bàyyi wax si làmb, nekk sama liggéey, nekk sama kër. Mu ne ma lii nga def nii moom la politiciens yi ba nit ñu bari def Sénégal. Mooy lan? Ñi war a wax waxatuñu. Mooy dañuy ragal wax nit ñi dal seen kaw, saaga leen, xaw yi seen sutura, loo xam ne boo toogoon sa lii di dund sa dund kenn du la si fekk. Mu ne nag bu ñëpp noppee, bi ñu mel ni ñu waa wax ñëpp noppee, ñi war wax dañuy toj dëkk bi.
Ñi waroon wax toj dëkk
Mu ne nangul jëlal sa yaram nga joxe ko aadiya, ñu lay xas ci sa physique, di la saaga, mu wóo la yow àdduna mënoon na dox ba li bu ñu la fekkoon fi ñu liggéey sax du ñu amu fitu waxtaan wax yow xool la gisante. Mais àdduna def na ni que làmb bi ngay wax moo tax ñu profité la, mu ne continuer ko. Léegi nag ñoom Mouhamed Ndao Tyson, lu tax Moustapha Gueye saa yu ma koy jël référence, parce que dama xam ne li muy dégg lu ñaaw yëpp làmb tax mu koy dégg. Moom bu demoon toog poste bi dañ koy jox keneen koo xam ne lu si Moustapha Gueye mën moom du ko mën.
Dëgg la.
Léegi nag risque am na fi, wax si làmb dafa am risque. Premier risque mooy ki la wowuloon yëpp yëpp la.
Dëgg la.
Ku la wowuloon miin miin la. Mais nag est-ce que c'est une raison bu tax ñu baax ñëpp, référence suñu làmb yëpp war a toog ne man lii xajatuma si? Parce que nag man gis naa xale yii nii lii ñuy dégg, man maa ngi ko doon wax jour si sama dernière sortie. Chaque semaine, chaque 2 semaines ñu gis benn mbër boo xam ne yóbbu nañ la parquet. Juridiction bi mel ni ñun mbëri discipline mbëri kese lay yóbbu.
Du ñu toog un mois, 2 mois, bu ñu dégg mbër bi arrêté nañ ko. Un mois, 2 mois, kii de nañ ko ñaanal lii. Maa ngi dégg kii di wax mbëri léegi obligation ñoom avocat, ñëpp xam turu avocat yu dem si lii. Mais loolu ñoom Yaxya Diop yoon la ñu def lu ñu ne héritage bi ñu génn, ah ñun de def nañu carrière ba am fi lépp lu nit war a mën a am, nit ku baax ci Sénégal am, ñun am nañ ko te aw ñu fii ngeen aw. Peut-être xale yi nekk si lii nañu gëstu na ah Yaxya Diop biy génn chaque 2 mois. Lii mu def nii, non, c'est une excellente chose, mais pour man da ko war di répéter. Bu ko defee tey bàyyi Tyson génn di wax ko pour booy xam ne on peut être champion, mën nañu tekk ci métier bi te duñu dem parquet, duñu gis sax procureur. Duñu dajale ay six contrats di jël xaalis promoteur bi di ko dóor. Loolu yëpp dañ siy wax. Loolu yëpp nag dafa baax. Ñun ñi bu ñuy wax mën nañ ne ah yow foo toj. Mais Yaxya Diop kii amul ci Sénégal lutteur bu gën a légitime pour wax ci làmb que Yaxya Diop, amul. Te pour man légitime mënatu ko ëppale fenn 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 ci àdduna que ci làmb. Fépp fu mu nekk ci àdduna di wax ci beneen secteur, nit ñi muy waxal étiquette bër bi la ñuy gis ci moom.
C'est vrai.
Donc nag foo xam ne yow sa cër la. Sa cër la, ñun xër la nag, xër bëgg ko. Dañ ko bëgg moo tax.
Xam ni njariñ la quoi.
Xam njariñ la. Génnam démb njariñ la nag, génnaat génn génn moom saa yu génnee na jàpp ne ñii dañuy wax lu positif, ñii wax lu négatif, mais loolu warul tax muy bañ di wax. Moom dafa il a man pour man sax, sincèrement, pour man yenn cër yi buñ la ko joxee amatoo droit noppi. Dañ koy wax si yenn kilifa diina yi, ñu ne kilifa diina bu fi wax ñu xasaaga la. Waaye mooy seen cër. Waratuñu noppi.
Waratuñ noppi.
Parce que nag du lu ñu def seen bopp, lu leen Yàlla def la. Cër bu la Yàlla jox nag, yoon la nga delloo ko. Man pour man foofu kese lii, mais nag sotte moom man dama ko jàppee ne que moom comme ay ñoom Sadio Mané, ñoom El Hadj Diouf si seen secteur, ay ñoom Youssou Ndour, dañ si woo ñoo toog rek ne suñu yoon nekku si. Ndax buñ ko defee rek, waaw, bu ñaawee rek mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw. Loolu lay lii, mais nag sotti bu Sotti bu lii.
Jam daam loo ci yokk? Waaw, sortie bi daal rafetlu nga ko daal.
Rafet naa.
Jam daam loo ci yokk?
Waaw, liñ ci presque liñ ci war a wax nañ ko rek. En tout cas nit moom wax bu nekk ni ko nit di analyser rek. Bon daal ñun li ñu wax mooy làmbu métier moo xam ne la métier noble la.
Métier noble la.
Nit nag lëndëm leer daf ciy génn, leer lëndëm da ciy génn. Ba tey képp koo xam ne tey jaar nga ci làmb, làmb tey bu ñuy wax ci ensemble dañ naan ancien président yi dañ leen ciy soxla. Président barki démb.
Ah mais gis nañ sax fii su président yi buñ gañ buñ.